Kan ko digaale.
Cinq soo Yàlla sama cinq la. Waaw, boobu maa ci xam lu ci bëri. Soo Yàlla. Na ma Yàlla may ndam.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, Sa Thiès laa jëm.
Waaw, ñëwal.
Sa Thiès, Modou Lo daa bëri ñetti mbër. Daan Ama Baldé. Daan bëreeg Boy Niang bi la daan. Bëreeg Siteu bi nga xam ne yow da ngaa daan Siteu. Ñett ñooñu ni Modou Lo bëreeg ñoom, ndax Sa Thiès jàpp nga ne Modou Lo bu la mayee loolu mu bëreeg Boy Niang ak noonu mu bëreeg Ama Baldé ak noonu mu bëreeg Siteu, booba Sa Thiès lan lay def?
Sama yoon nekkul ci ñett yooyu nga wax. Sama yoon sama bopp la nekk. Li jëntiwuma sax li fi jàll. Man sama lamb yi sax bu paasee, Yàlla xam ne ni du ma noté ñaata victoire la am. Kii moo ma ñor la cinq wax ma ci kii.
Kii.
Ñi mu bëre na daan ñëpp.
Waaw, léegi ma laaj la.
Boo ñëwee ma daan ko la 5 avril.
Il est le roi des arènes, Sa Thiès. Il est le roi des arènes, Salif.
Ma ñëw pour Sa Thiès. Modou Lo ñi mu dajeel ñëpp arrière lu ci kenn. Bu Modou Lo suulee tànkam jàkkaarloog Sa Thiès, te Sa Thiès ñi ko doon joué dañ kum ko di nga arrière. Bu Modou Lo suulee tànkam, lan la Sa Thiès def?
Le 5 avril nañ ci xam dara.
Mu suul tànkam gëdd la.
Déggoo li ma la wax, yaa koy waxal. Man dama ne la man Sa Thiès en personnel wala 5 avril. Man moom mbër ñeme rek man la neex.
Damay dugaat.
Mun naa lewatal nag sama kanam.
Nga ne bu la mbër ñeme.
Wallaay moom mbër ñeme man la neex.
Kii jàpp Ama Baldé fidèle 24 coups de canon. Jàpp Boy Niang dóor.
Bàyyi leen, bàyyi leen ñu passé ci tey lañ nekk, la 5 lañ jëm. Bàyyi leen
Lambam jeex. Door lambam jeex.
Ama yi bëre moom daa feebar.
Modou Lo nee na Leewtoo sa lamb jeex.
Ama laa ba ñu bëre daa feebar.
Mais Modou Lo war na Sa Thiès tamit.
Roi des arènes boo xam ne 4 ans la ko téye bëriwu ci. Moom rek moo fi jël ak combat 4 ans. Nga taxaw di topp la nangam nangam. 3 ans yi benn yoon la ci bëre, xam ñaari ñett yi.
Laaj ko Covid bi kan moo ci bëre tamit.
Ah.
Laaj ko Covid bi ku ci bëre. Ah.
Mais Modou Lo, fan nga teg ne Sa Thiès ragal la?
Affaire la, wax rek lay mën. Wax rek day kebetu rek.
Modou respecté booy.
Ko duma ko laa.
Mais Modou Lo, li Sa Thiès wax, li Sa Thiès wax bu ko defee la cinq.
Waxu mbër lay wax, fii lay toog di kebetu rek, waxu mbër la.
Da ngaa yaakaar ne li Sa Thiès wax du ko def.
Fii lay am ci.
Yow ñu lay sóor ngay wër, man du ma la sóor.
Ci plateau bi.
Wallaay du ma la sóor. Ñu lay sóor ngay wër. Ñooñu nga xeeb laa bàyyi xel, man bàyyi ma xel.
Dara ñu fi romb. Dama ne ñu fi passé.
Ah, bisimilah, wax nañ plateau, bisimilah.
Passé wax nañ lu raw li nga wax.
Li nga lii di wax ak yow, wax nga ku ne yow lii nga wax.
Dama ne.
Wax moom fii bis wax la rek.
Say morom.
Seet leen ak say morom yow.
Say morom.
Ak say morom.
Lu raw li nga wax.
Ak say morom.
Boo ñëwee ci géew bi.
Yooyu yow.
Fu ma jaar ak ñoom.
Barke Rasulullaay maa lay dirigé.
Waxal sa Wax ji bare rek.
Kàttanu Yàlla. Maa lay dirigé, maa lay tëddloo fu ma neex.
Modou Mbaye, Modou Mbaye. Modou Lo nee na Sa Thiès. Modou Lo nee na Sa Thiès ñemut a xeex ak moom ndax ragal la, ñemut a jëflante ak moom.
Te Sa Thiès nee na ko bu bés ba dama lay diriger par force ndax suuruma la. Il est le roi, Salif.
Mbokk yi, combat bu am solo la, waaye damay dellusiwaat ba tey ci stratégie. Sa Thiès, combat yi ngay bëre am ci.
Eh.
Sa Thiès, dégg nga loolu?
Dafa di ndigam.
Daa fàtte.
Na dem faju ji.
Na def faji ah.
Formation boobu baaxul de.
Li nga xam ne yow fa yàgg fa doo yor koor kase de.
Ma ne xanaa ku feebaree faj.
Li nga na toog fa yàgg fa yor koor kase.
Dama ne information boobu baaxul, ku feebaree faj.
Ci nga dëkk.
Ku feebar dina def deux séances par jour.
Yow wopp ci nga dëkk. Yow wopp ci nga dëkk.
Dama ne ku feebar dina def deux séances par jour yu
Yow wopp ci nga dëkk.
Dama xool benn information boobu baaxul, boobu baaxul.
Yow yaa baaxul yow.
Sa Thiès, combat yi nga bëree daan adversaire yëpp, dox nga seen kaw, cadré leen, dox ci ñoom. Bi nga jàppee sa ngeem seen loxo, sa loxo ci seen ngeem, lamb ja dafa jeex.
Kii bu taxawee mooy gën a yomb, mooy gën a gaaw.
Waaw, ma ne sax kenn xam na ma ñàkk taxaw ci lamb.
Mais Sa Thiès, li may wax ni foo ko teg?
Day wax muy daw.
Daw ma la léegi foo ko def may def. Man entraîné toog fii Sénégal.
Kaay taxaw fi Modou, kaay taxaw.
Auzu billahi mina shaytaani rajim.
La ilaha
Auzu billahi mina shaytaani rajim.
Fii nga dina ëpp leen doole, man fii lay toog. Fii lay toog ëpp leen doole. Di ngeen dem ba fu ne ngeen ñëw. Barke Rasulaay doo ma doon naan kenn. Yow dama leen dama ni baax. Mais li may xoole. Bu weex bi.
Ay, yëkkati leen micro, yëkkati leen micro, abal ma, abal ma. Yore leen ci micro bi.
Sëriñ Tuuba la duma la ma la. Am njëriñ.
Leen combat bi.
Laa ilaaha illallah. Lu xew? Modou Mbaye, am na lu xew. Ma Faly, am na lu xew. Lu xew? Am na kàddu gu jug bu garaaw.
Ndeysaan.
Ah, def ci nànk rek.
Waaye mbokk yi, li ñu fekk fii Farantu.
Buur.
Ñemewuñ koo wax.
Non, man du ma wax.
Ndax ñoom ñaar mbokk yi.
Am na lu xew de.
Waaw, am na lu doy waar lu xew.
Am na kàddu bu garaaw bu génn.
Waaye loolu xew Farantu ñëpp fii
Lu ñu wax rek.
Mais nag Farantu.
Xaaral ma noppi man.
Modou Lo, Sa Thiès.
Ndeysaan.
Seen combat, Sénégal yëpp di ko xaar.
Laa ilaaha illallah.
Te bu leen waxee yéen ñaar, xam leen ci fair play, mais xam leen ci engagement ak détermination. Modou Lo, xale bi, xale yi nga xam ne ñoo gën a technique ci génération bi. Techniquement yaa ngi bàyyi xel xale bi.
Waaw, aw ma lu ma koy bàyyi xel.
Am na foo ñu ne ci moom yoo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel.
Dañ ko préparé daan ko. Li ma la secret wax naa li ma ci préparé.
Dégg nga Sa Thiès.
Li ma wax rek. Lu rek soobee.
Modou Lo, méttiwul préparé nga wax Sa Thiès.
Non, méttiwul.
Mais Modou Mbaye, dégg nga Sa Thiès wax.
Ci bëre nag yàlla xam ni.
Nee na moo ko magam Balla Gaye 3 jours lañ ko doon préparé di daan Modou Lo. Ndax loolu ñu naan def contre Balla Gaye numéro 2, ndax mën nañ ko def?
Est-ce que bii mooy bii yooyu la?
Sa Thiès.
Moo gën a yomb li ma la wax naa la ko sànq.
Salif, li ngay wax foo ko teg?
Bii moo gën a yomb fuuf.
Laa ilaaha illallah.
Salif, il est le roi, Modou Lo.
Ay Pawlish Mbaye, jom mi nga.
Il est le roi, Salif.
Naar bi suuf la génn suñu diggante.
Salif, il est le roi des arènes, yàqu na yàqu.
Bii mooy fii ñëw. Wala maa la mën a bëre.
Xam ni Modou Lo dellu na 2010 de.
Modou Mbaye.
Waaw.
Modou Lo yaakaar.
Jamono.
Modou Mbaye.
Lii la lamb ji, Modou Lo dellu na ci jamono bi nga xamante ni ah kii ma gis sopp la, waaye xale bi muy dajal Farantu.
Modou Mbaye.
Ma yow ma ñëw ci xale bi.
Ñëwal.
Dafa bëri ñetti combat.
Doxalal.
Yoo xamante ni Sénégal yëpp dañ ko doon xaar.
Muy ban ak ban?
Waaw, muy Boy Niang, Malick Niang, Eumeu Sène.
Waaw.
Waaye bii nag kon cëppaandaw bi supporter yi ne bii mooy loolu tontu loolu Sa Thiès.
Parce que la jeexee tak. Dégguma.
Mooy Modou Mbaye, ndax Sa Thiès dina xeex ak Modou Lo?
Sa Thiès, da ngay wax confiance la wala lan ngay lan moo tax ngay wax?
Gëm la li may wax nag, ci yàlla laa ko wékk, yàlla ma yàlla may ndam. Mais gëm-gëm ànd.
Modou Lo ngi màtt rek.
Sa Thiès.
Modou Lo ngi màtt rek. Ay Sa Thiès. Laa ilaaha illallah.
Déedéet, déedéet, ay waay, calmez-vous, calmez-vous.
Mbokk yi, mu jël dañuy ànd ak mbokk yi, dañuy ànd ak yéen ci dem seetaan Dame Sène. Daaji beneen paquet bi nga daaji woon war naa jeex. Ana Dame? Dame.